Moom saa yi lépp lu mu kii rek, man damay maandu ci ay mbiram. Man daal maa ngi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, point final. Keneen lu mu def nag, ñoon man yitteelu ma, sama yoon nekku ci. Bu ko yebo, bu neexee mu kii lu ko neex, mais na xam ne 2029 moom, 2029 mu pare ci réew mi. Nit ñi, maire yi muy dajale yooyu yëpp, ñoom kese ñooy ñëw, mais nit ñi duñ ñëw. Day dajale ay maire, maire yi dem, mais nit ñi duñ dem, ndax nit ñi seen intelligence weesu na foofu. Ay maire lay dajale, bon leneen. Waaw, gis nañ ko ci ku mel ni Bamba Fall. Bi mu ñëwee rallier dem ci Macky Sall, moom kese moo dem, nit ñi topp ñu ko. Fi mu ne nii maire yi dañuy dem, ñoom kese ñooy dem, mais kenn du leen topp. Waroon na jël exemple ci kaawu Macky Sall. Maire yu bëri fekke woon nañ ko, mais nit ñi fekki wuñ ko. Nit ñi fekki wuñu kenn. Nit ñi Seydina Ousmane Sonko la ñu àndal. Même maire buñ la toppee sax, Ousmane Sonko moo tax ñu topp la. Yow maire bi da ngay dem, wala responsable politique bi da ngay dem, mais nit ñi duñ dem. Ñun benn responsable la ñu am, mooy Seydina Ousmane Sonko. Point final. Moom lañ gëm, moom la ñu topp. Merci, jaajëf.
Man la Sidi Danfa, coordonnateur MONAP Dakar, Mouvement national des artisans patriotes. Dafa am kuy faral di wax ni moom moo installé mouvement bi, mais dañ ko bëgg xamal ni ko mouvement bi, ñun ñëpp ñoo ngi feddale suñu kóllëre ak le président Ousmane Sonko, te di woo artisans yi massivement, ñoom ñëpp ñu tëj atelier yi, dem uti seen i carte ci nu mu gën a gaawee. Donc di wax artisans yi, lii moom kenn waru leen ci mën, parce que le président Ousmane Sonko defal na artisans yi lu leen benn politicien mus a defal. Moom moo woo artisans yi, jël leen, dugal leen ci parti bi, dugal leen bureau politique, di leen déglu, di déglu seen xalaat ci nan la ñuy def ba doxal le secteur de l'artisanat. Donc nag moo tax may woo artisans yi, maçons yi, menuisiers yi, tailleurs yi, couturiers yi, transformateurs yi, ñoom ñëpp nañu mobiliser wu massivement, gaaw gaaw dem wuti seen carte. 1 million de cartes yi, man li ma leer ba leer, artisans yi kese kese bu ñu mobiliser woo, mën nañoo jënd plus d'1,5 million ci carte yi. Donc daal maa ngi woo artisans yi une fois encore, ñoom ñëpp ñu mobiliser wu massivement ci ut carte yi ci nu mu gën a gaawee. Ok, merci waaw.
Maam Thierno, ñu ngi lay ziar.
Maam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, Lamine Saloum. Waaw, ndeysaan, mais sama sañse bi du ngeen ci wax ba pare. Waaw, mais journaliste dañ tamit apprécié. Waaw, tamit ah.
Mais daa xaw a niroog Diomaye de.
Waaw, astafurlah, kooku mooy loolu, bàyyi ko foofu rek. Un an et quelque moo ko dese, game is over. Adduna laa toog di la wax li may gars yi tere, nee bàyyil waat Diomaye. Barke alxuraanu karim, wóor na Maam Jaara bu sa borom Poroxaan. Un an et quelque moo la dese, game is over. Loolu laay njëkkee. Ku la neex demal nga jëli ànd ak moom, ku la neex dàqal, mais na nga bàyyi xel ne tey boo toogee foofu nga toog, ñu ñoo tax nga toog fa. Bi dara desul lu joxe bakkan faatu, ñoom ñoo joxe bakkan. Bi dara desul dem ci kaso yi, ñun ñoo dem ci kaso yi. Bi dara desul joxe xaalis, ñun ñoo génne suñu xaalis. Lu ne ñoo ko def. Foofu nga toog, ñu ñoo tax nga toog fa. Lu la neex defal Diomaye. Parce que li ma lay wax maanaam mooy nañ ñëpp ànd focus, concentré wu nekk ci l'essentiel, mooy lii ñu nekk. Moo ne mooy ci la ñu war a nekk bu yàgg ba léegi, mooy di nekk ci li ñu war a nekk. Diomaye mënuñ koo changé ci lim nekk, jël na yoonam, kenn mënu koo dëpp.
Sonko nee na ngeen bàyyi, Sonko nee na ngeen bàyyi di maye tànk.
Maye tànk bi, loolu Sonko dama fa war a fay droit d'auteur, parce que ku waxal Yàlla xam ne maye tànk loolu maa ko moom, sama yëf la.
Sa wax la quoi.
Waaw, moom na yenn saa ne wut ay waxi boppam tamit te bàyyi samay wax, parce que keroog gis naa ko sax muy wax naan ay dëgg-dëgg mbay na bàyyi yooyu, nay wax ay waxam te bàyyi samay wax. Voilà, loolu dama ko yàgg wax, parce que tey patriote yi ak ñi fi nekk ñëpp dañ leen soxla tey ci ñu ne ci biti, mais bu nekkee ci biir amul njariñ. Mais foofu dama ci sant patriote yu baax, parce que boo dee xool tey da ngay gis benn maturité bu doy waar par rapport ak patriote bu njëkk, parce que bu njëkk ñëpp gisoon na ne vraiment arrestation yi doon la doon continuer di gën dem, mais du jour au lendemain lu ñu gën a dem, arrestation yi di gën di wàññeeku. Foofu li nga fi jàng de mooy benn maturité boo xamante ne patriote yi franchement am nañ ko, te loolu ca loolu rek la ñu war a nekk. Maanaam mooy ñun nañu ànd ak kii war a àndal muy Ousmane, maanaam te di ko déglu. Kilifa boo àndee ak moom bëgg ngeen arrivé, da nga koy yombal, mais yombal bi nag moo ngi tàmbalee ci fi mu lay yem loo nga defa yem, di wax li muy wax, di xool comportement moom bi muy am, yow ngay am comportement boobu, parce que yow ambassadeur nga. Booy wax nit ñi dañuy bàyyi xel. Boo yëngu ci wàllu Sonko, nga di ci wax, di ci jëf, da ngay dem ba ambassadeur ngay doon. Da ngay dem ba boo génnee ci mbedd mi, nit ñi bu la dee gis seen xel ci Sonko lay dem. Kon yow léegi foofu li nga war a comprendre maanaam mooy man tey ambassadeur laa, man dama war a bokk ci nga xam ne ñooy jàllale message bi.
Mais message bi noo koy jàllalee mooy parfois dañuy soxla mu nekk nga wax ko ci kàddu gu nooy. Firawna gënoon a bon ci àdduna, te Moussa bi ko Yàlla yebal Firawna dana ko boo ak wax la moom ci kàddu gu nooy. Kon loolu yaakaar naa ne loolu lu yàgg la avant ñu ñëw jamono. Firawna ki gënoon a yées ci àdduna, Moussa newoon ki gënoon a baax ci jamono yooyu. Mu nekk yonent Yàlla yebal ko mu ci Firawna, waaye Yàlla ne Moussa boo demee waxal moom kàddu gu nooy. Réew mi daa am ñoom dañoo xamul ci li nekk lan la, te ñooñu parfois day baax ñu waxtaan ak ñoom. Mais nan la ñuy waxtaanee ak ñoom mooy kàddu gu nooy, parce que am na koo xam ne ànd na ak Ousmane ba pare ñëw na, kooku mën ngaa wax moom gaa baax na, waaye parfois day gën a baax nga wax ki nga xam ne ñëwagut, wala ki nga xam ne xëy na manipuler nañ ko, wala xëy na koo xam ne gëmloon nañ ko Ousmane baaxul wala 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 wala, kooku ngay xëcc wax ak moom ci kàddu gu nooy mu déglu la. Foofu la ñuy woo patriote yi. Maye tàngi bi loolu ba nga ko war a dalee wax yàgg na. Maanaam tey lii mu ñu wax nii ñu te ñenn ñi di ko jëfe, Yàlla xam ne ne bu ñu ko jëfee woon bu yàgg duñ tëj kenn. Tey ñoo ngi di liggéey li ñuy liggéey te tëjuñu kenn, daa yàq dara, yàqul dara. Ku ne yaa ngi nekk ci li nga war a nekk.
Le président daan lay dalal plus de 100 maires jëm ci li nga xam moom mooy la création de nouveaux partis politiques. Noo jàngatee boobu la doxalin président Bassirou Diomaye?
Waaw, mais xam nga fi toll nii politique Sénégal nekkul ay maire wala ay député. Maanaam ki yëngal gem bi kooku kenn la, maanaam Seydina Ousmane. Maire, ministre, DG, ku moom ku mën a àndal naan nag moom. Ndax li ci gën a li ñu ñor ba ñor mooy tey ci li nekk daa mel ne tame boo xam ne dañ ko doon lay rek mu ne ñaari tame ame tam tame sangal am tame sunguf. Tame sangal moo gën a rëy, boo layee dina wàcc, waaye boo bëggee mu sew ba jeex da ngay jël tame sunguf. Foofu lañ toll ak moom. Diomaye woote gi muy woote, ñi mel ni moom ak ñi gëm liñ nekk ñoo koy wuyu ci. Même tey ñaan ak ñun tey wane ne ñoo bëgg Ousmane don de soi, dama ne loo xam ne nit yomb na ci ay wax mais jëfe koo jafe. Léegi Diomaye dafa ñëw pour wane ne ñi newoon ñi doon wax naan léegi yéen ñi ànd ak Ousmane kaay leen nga segg xam ñan ñoo ci nekk rek don de soi, ndax li nga wax dëgg la ou pas. Maanaam Diomaye moo indi loolu. Gis nga mbir yi ni muy demee dara méttiwu ci kaw boo gëmee Yàlla suñu borom. Àdduna Yàlla moo ko sàkk, moom ko am ay mbir yi chaque jour ni mu koy doxalee, moom mooy bëgg mbir yi ni muy demee ni muy demee. Lu ci nekk dana xew, nit di yuuxu di jooy te fekk li tax muy jooy daa xamagul, Yàlla da ko wóonugul la ne ci kanam. Ousmane Sonko tey coowal Adji Sarr bu ñëwul woon fi Sénégal ñun tey duñ ko topp, du war lii du am. Bu génn woon dem foofu noonu tey mbooloo mi ko topp du nga am, parce que waa duñ coow du am, ay nit duñ taxaw ba ko faagal ba ñenn ñi taxaw xam ne nag lii nag nekkatul affaire civile ba tax ñu dugg ci. Daa am bis yoo xamante ne bu amee day metti, mais Yàlla dama am lu muy yokk. Man bu njëkk ànd moon ak Ousmane Sonko, mais bis bi nga xam ne ci laa njëkk a toog nag déglu ko attentivement mooy bis bañ ko doon jaay doole ca Taïba Ndiaye. Ca Taïba Ndiaye ñu koy jaay doole di ko sànni di ko sànni ca jamono jooyu la. Te loolu lan nga ci jàngatee mooy mbir yi parfois buy méttee yow yaa xamul la ne ci gannaaw. Naka de jour bi ñu koy jaay doole ci lay jour boobu ci lay am ku tudd Maam Thierno. Te ba ma ñëwee ba léegi yaakaar naa ku may suivre xam ne yàqu ma am déet. Mbir nag noonu lay demee, moom moo nekkaat moom moo nekk répété waat nii rek, ku ko neex naa nag moom. Patriote Yàlla dañoo bindee benn jëm ñoo xam ne ñun say suñu diggante ànd ak Ousmane xéewal gi ci tawfeex gi Yàlla def mooy à chaque fois bu ñu jógee di ji ma jaay doole Ousmane wala bu ko néewal doole, patriote ci la ñëpp génnaat, ci lay nekkaat ci live yi ñi arrêté woon ci lañ yëngatuwaat. Kon Yàlla dafa def Ousmane da koo yokk biddiw boo xam ne biddiw bi li koy yëgal chaque jour mooy ay tuuma ak ay wax yu ñaaw. Moo tax patriote yi bu leen yooyu bu leen déranger. Réew mi am na ñoo xam ne ci toog muy dox ci lan ne, te loolu rek moo leen ñor. Ñun lii ñu nekk ñoom xamuñu ko, bu ñu ñëw ñooy passé suñu bopp, li ñu ci def ñoo koy def suñu bopp, def ko te Yàlla tax, def ko def pour suñu réew baax. Xam ne réew mën naa mën a baax. Sénégalais bu ñu newul si war ngaa mën a indi sa touche, mooy ci réew mi laa bokk. Ni ku nekk di góorgóorlu ba réew mi di dox, man mi tamit noonu la ma waree. Dama am waajur dëkk ci réew mi comme ñëpp, man noonu laa war a góorgóorlu pour réew mi baax. Jàpp naa ne daal loolu bu ñu ci nekkee mooy li am solo. Carte yi nag wax dëgg Yàlla gis ngeen ko mooy nii, sun bracelet ak kii bracelet yi rafet na lool, nekk original. Man nag yi ma ci defaroon gis ngeen ko moo nekkoon nii, dama ko defar ba pare am ku ñëw ne ma bracelet du original. Ci laa defee vidéo ci saase ne leen ku indi bracelet bu du original du ma ko defar. Yàlla am na mel ni yàpp du géej far. Gis nga tey ñëw naa ñu indi ma bracelet boo xam ne xoolal bii de moo koy liggéey sax mooy gën rafet ci man. Sonko bi gis ngeen day am espace bu ndaw normal. Bracelet yaa ngi nii nag ñëpp jënd. Beneen soo maanaam mooy il faut ñu comprendre benn affaire: bracelet false à partir waru koo takk, parce que affaire du kaaru takk bi nga koy takk. Il faut nga xam la mu yëkkati bracelet bi, li koy bracelet bi ko yëkkati mooy ab parti li koy doxal xaalis da cee bokk, parce que déplacement yi, oto yi jëlul ndox, comprendre nga nit ñi li ñuy passé li ñuy def loolu Du loxoy kese defu ko. Léegi nag foog parti bi am xaalis. Xaalis nag leen dong moo mën a ne da ngay yor machine yu liggéey xaalis wala nga wut noo ko wutee. Ñu ne comme demee noonu, nañ def ku nekk participer, su ko defee ñun mën a moom su bopp autonome ba ëllëg kenn ñu ne ni ngeen yore seen réew. Loolu moo waral bar carte yi, moo waral bracelet yi. Moo tax képp kuy patriote amoo droit takk benn bracelet bu dul bracelet original. Beneen bi soo maanaam mooy képp koo xam ne gis nañ la ngay jaay bracelet false, en tant que patriote li la war mooy nga dénoncé ko. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Ku gis muy jaay bracelet false, vidéo leen ko, sama numéro ngeen woo ma ci 78 115 44 75, mën na bu dugg. Waaw, mooy noonu, maa ngi lay ziar leen.
Merci beaucoup.